Allô?
Oui.
My bestie.
Oui.
Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Ça va et toi?
Ça va, alhamdulilah. My bestie. Man damay sëy. Mais sama sëy amuma ci benn problème, my bestie. Franchement parler.
Macha Allah. Macha Allah.
Sama jëkkër ku baax la. Waaw, moom may toppatoo, gisuma ba ma takkee ba tey gisuma ci moom changement.
Merci Rokia.
Waaye my bestie, man lenn mooy sama problème. Sama awra jëkkër laa ñemewul, my bestie.
Pourquoi?
My bestie, sama awra jëkkër attanuma ko ni mu toll, te en plus de ça, my bestie, sama jëkkër dina ma rey, di ngeen toog seetaan sama jëkkër rey ma. My bestie, sama jëkkër mën na def ci man une heure de temps wala 1 heure 30 minutes ci man ci benn guddi, my bestie.
Ba ngeen doon, balaa ngeen doon génn noonu, testé nga?
My bestie, testé wu ma ko, testé wu ma ko. Man affaire yi surprise la ma def fi mu nekk nii.
Mooy yow awra ngay jooy yow. Yow jongee nga de. Awra moo ko tax a jooy kii bu ma ko xëtee.
My bestie, my bestie, comprendre li ma la wax, sama jëkkër day am ay ñett, trois fois ci benn guddi. Des fois bu duggee ci néeg bi damay génn daw, ndax maa moom ak moom.
Trois fois ci benn guddi?
Waaw.
Ka bu ci nekk ñaata temps lay def?
Première fois am rek, premier kii bi rek mën na def 30 minutes. Des fois sax damay day def ba man ba may bëgg a nelaw. Daw naa fa mu billaay fi mu ne nii damaa
Yow bu la sa jëkkër di, attends, sa jëkkër bu lay soq noonu, sa gémmañ gi dañ koy ñaw wala c'est comment?
Duñ ko ñëw, mais damay wax ba soodu. Doy na, bàyyi ma, doy na sëkk, bàyyi ma, bu naa ma tuuti rek léegi léegi ma daanu.
Wuy ma, wàccal nga jooy ba pare, après nga yéeg. Am solution gaawal n'importe sa jëkkër di la soq yéen daal nee ngeen.
Kii gis nga góor ñi nga xamante ne danga lay ñëw fekk nga toog stable, macha Allah, di liggéey sa liggéey, Yàlla def nga divorcé, yor sa benn doom, di gérer sa bopp. Au contraire, lu la defal bonus lay doon ci yow parce que yaa ngi sant suñu boroom. Ñu ñëw proposer relation bu sérieux, ñëw xamal la ne la man dama bëgg lu sérieux, ñëw ma pour doxaanante. Ñëw wan la jullite, wan la kilifteef, wan la yaaram ak boo xamante ne ñoo di kilifteef, ñëw teg nga bàyyi sa lépp concentré wu ci ñoom. Daane ah, peut-être que kii li ma doon wër ñëw na. Man dama ci am loo xamante ne divorcé naa ci sëy boobu, mais il faut ma partager ko nit. Yaa ngi dégg, nga bàyyi sa lépp toog concentré, waa ji ñëw patam patamee ma un mois la relation bi def, mu wax wax mu ne sérieux, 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 lu sérieux. Damay takk. Ma présenté ko sama ay waajur. Mu dem wu Yàlla def que ne biñ demee mbokk ñëw daal di dugg. Yaa ngi dégg, bi mbokk duggee ñu ne sëy bi nañ ko def. Ñu def sëy bee tout, yaa ngi dégg.
Waaw.
Fekkoon sama appartement, dama bëgg nga ñëw ci sama appartement, waaw, nga jege sama kër. Ma d'accord. Waa ji naka te déjà moom Ablaye Ndiaye ne marche pas.
Ne marche pas, c'est-à-dire?
Ablaye Ndiaye marché wul.
C'est-à-dire?
Moo tax mu patam pam, maanaam marché wul, birib tëb la mu pare. Yaa ngi dégg.
Daa gaaw a daanu wala du ko dal xarit?
Waaw, ma gaaw a daan sa rafet na parce que gaaw a daan di nga yow di nga kii bay daanu. Waaye yow tegoo bay daanu. Yow puusoo paasoo yéegoo wàcc woo buuxoo ku daanu.
Ah. Gërëm.
Yaa ngi dégg.
Bu baax.
Moo tax mu patam patam pame ma un mois, sëy bi daa di am. Ma fexe man daal lépp gaaw, déménagement sama appartement yóbbu ma ci feneen, affaire yi gaaw. Waaw, ñëwal nga changé sa école doom bi muy jàngi à côté, sa salon ma andi la ko à côté, lépp ma déménager salon ba sama salon du coiffure teg de man daal jël sama vie patam patamee ko dem fekk ko ci appartement ba waaja déjà affaire du marché. May jooy pareegu ma, waaja nekk góor boo xamante ne dalay tongu, mën na la tongu pendant des années, moom des déranger wu ko. Affaire bi nag bul boo xamante ne maanaam premier mariage ba sax man metteetu ma man.
Xol lay waxee Kii nee na ko un mois tamit doy na waar de, un mois ñu sëy, waaw.
Da nga doon jooy pukkatu lal ñëw si ñëw si.
Ci daykatu lal, waaw.
Daykatu lal nga doon jooy, yow ñëw daje si daykatu lal.
Waaw.
Waa ji affaire yi marché wul, ma boole nag naqari ak neex, waxuma ko kenn, du yaay ji ma gën a jege, du samay sœur yi ma gën a jege, may nëbb lépp affaire bi buux ma guux ko mu nekk bul boo xamante ci sama put bi mu metti ma.
Billaay.
May maa ngi ci loolu pareegu ma, waa ji di doon góor bu may tongu.
Waa ji dima tong, tong bi nag gën maa métti. Man lee dérangé wu ma, parce que man maay jigéen ñoo xamante ne sëy ak ñàkk sëy man dérangé wu ma. Toog naa pendant 6 ans avant may duggaat ci sama deuxième mariage boobu.
Waaw.
Waa ji di ma tong tong yoo xamante ne ma jël affaire bi guux ko, mu nokk nekk benn bul. Sama put bi dem na ba su may jàllale ndox, ndox bi du jàll.
Ndeysaan.
Affaire bi metti ma nag ba benn instant ma wax ko sama yaay, expliqué ko lépp. Ne ko même lune de miel bi dañoo waxoon ne 15 jours lañ fay def, li tax ñu def fa 4 jours ñibbisee. Waa ji affaire yi marché wu ba pare mu am gàcce. Mu am gàcce ba mënumaa xool. Yàlla def ne que ne man dama daan liggéey di jënd sama ay or. Ma dem jaay benn somme téye ko. Su demee liggéeyi, mi ngi may tongu de, su demee liggéey 4 heures du matin, 22 heures lay dugg si kër gi. Su demee, man ma dem di wut sama appartement. May wut sama appartement, sama yaay jàppale ma ba ma am sama appartement ba pare.
Waaw.
Te li ci gën a garaaw mooy ba may ñëw ci kër gi man di tuxuse man këram googu noonu, sama appartement li fa nekkoon yëpp, samay bagage laa andiwaat, maanaam man samay meuble rek, sama lépp. Sama lépp laa andi woon foofu. Ma jël sama ay bagage, ma bàyyi ba mu liggéey. Ma bàyyi ba mu liggéey, fekk am naa sama appartement yi.
Waaw.
Xam nga du ma ko def. Ñu may tongee tout, kër gi nag dara du manqué, lekk bi lépp day doy, maanaam frigo bi day fees, lépp day jënd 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 ba doo amati lekk yi foo ko def. Mais loolu du teewul jigéen. Jigéen du xaalis moo koy téye. Jigéen du ay lekk moo koy téye, jigéen du matériel moo koy téye. Kër gi maanaam couloir bi sax amoon na clim, fépp la def ba mu baax. Waaye man tong bi ma doon tong moo ma doon metti. Damaa xëy suba fekk ut naa sama appartement yi tout. Ma bàyyi ba mu liggéey 4 heures du matin rek, ma woo déménageur yi, fay sama ay déménageur.
TikTok tapotew leen de, depuis boobu ba léegi 4 millions rek, 4 millions depuis boobu ba léegi. Tapote leen live bi, dafa bloqué, tapote leen, sinon ma relancé waat live bi.
Ay bés yaa ngi may dégg?
Waaw, maa lay dégg, ma chérie.
Sama ay bagage lépp laa roñ.
Waaw, nga dem teg ko ci sa appartement bu bees.
Laalu ma ko, lépp lu ma fa fekk foofu moom nag laalu ma ko. Mais li nga xam ne maa ko fa andi woon, lépp ba maa ko dama koo diri. Jël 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 lépp, déménageur yi kii fekk quatrième laa nekkoon, ñu wàcceel ma samay bagage yëpp, ma tuxu. Gis nga ba mu ñëwee wàcc, nee na ba mu ubbee buntu bi tuuti mu xam, ma ne ko xamagoo, da ngay waaj a dee.
Waaw.
Ma déménager toog, sëram woo ma, ma tegal ko lépp, ne ko sa frère déjà moom ba ñu nekkee ba léegi dara mosul xew sama diggante ak moom, ndax affaire yi marché wul. Man maa ngi jooy loolu, pareegu ma, mu may tongu di xëy di ma fi bàyyi. Bu wàccee du ñibbise këram de, kër yaayam ba nga xamante ne fa lañ dëkkoon avant muy appartement boobu, fa lay dem wàcc ba 2 heures, ba 22 heures muy door a ñëw. Su ñëwee bu fëggee ma ubbil ko, du ma sax nuyu, day romb. Waaye boo takkee sa jabar mënoo ci moom dara, doo ko toog ngeen waxtaanee ko. Amoo loo koy fajee lu dul lan, danga koy tongu. Man ma am fulla bu mu mat, xolal, jël sama lépp déménager daal di toog. Ñu ne man xaar ko dina la jël si. Neen pour ñoom man xoolal, gis nga jigéen da lay bàyyi avant muy dem. Sama mbëggee la cofee ba ma amoon ci moom 2 mois yi ma def këram dafa rocceeku. Xoolal, ma demaat ubbiwaat sama sono, commencé waat di liggéey rek ak sama vie.
Très bien.
Li ma ci doon metti yëpp, ma naan fu nit ñi bu ñu waxee lan laa leen di wax. Xoolal, ku wax ma ne la sëy bi tas na, nga ne lan la lu ko jeexal, ma ne la moom waa jëm leen laaj ko ko, moom xam na. Musuma yàq deram nag, musuma koo waxal à part sœuram bi ma woo ma expliqué ko ak sama yaay, samay sœur, propre sœur sax, ñoom dernier moment lañ xam. Dama bëgg jigéen ñi, gis nga, ñu jàpp ci dara. Loolu su ma ko xam nga tama man ko daan liggéey di jënd samay or di denc. Gis nga, mënal sa bopp, xoolal, boo ko amul amoo dara.
Dëgg la.
Toog di souffrir, man àpp naa ko. Yàlla dafa def na dama am yaay ju am fulla ju mat. Nee na doom du ma la muñ loo dara loo xam ne man sa yaay munuma koo muñ.
Très bien.
Boo ko mënul muñ, demal, te boo dem ma jàppale la. Damaa am yaay ju am fulla, man tamit ma am fulla am fayda. Nee nañ damaa réew, waaye sama réewoon nag tuddee ma ko réewoon, xam naa ko tuddee fulla ak fayda.
C'est ça.
Ba tey waa ji musul kalaame, ba tey maa ji musul wax. Loolu ci gën a neex nag, musul wax ne li yaa jot ak sama jabar. Bu ñu waxee man sama jabar ku baax la.
Ah.
Sama jabar ku baax la, seytaane moo ñëw.
Ñaw.
Merci beaucoup. Lii daal laa amoon lu may partagé.
Très bien.
Nañ la wutal suñu bopp, ñu mënal suñu bopp. Bu dem jotee ñu dem, kenn duñu rey. Demoon naa ba su may naan ndox, ndox bi du mën a jàll ci 2 mois. Kon ñu toog nag ay un an di ko dund, ñooñu laa yërëm man.
Ndeysaan, dëgg la. Dëgg la, buñ la déggee ngay wax sax xam ne affaire bi ba léegi mu ngi des sa xol bi.
Xoolal, dund la bul la buy metti. Man dama koo dund 2 mois, may xaw a dee tongu. Gis nga, tongu man mën na maa rey. Man tongu mën na maa rey. Góor bu may tongu mën na maa rey.
Ndeysaan.
Su may naan ndox, barki Seydina Mohamed, gis nga ba ma jógee ci sëy boobu, sama sœur mu bokkal ndey ak baay, sama rakkal daf maa bëgg. Ma jotee bu ma gisee bët ñu daje, suñu ñaari bët daje, dana ma waaye yow noo mel nii, ma jeex tàkk.
Te lekk bi xar la doon jënd chaque semaine, waa ji day rey xar duggal ci frigo bi.
Ndeysaan. Non, bu sa xel dalul doo mën a lekk, ça va de soi.
Non mais daf ma doon tongu yow, su ma ko ubbilee buntu bi, koo xam ne 4 heures du matin la dem liggéey, wàcc 22 heures mu ñëw, mu ma ko ubbilee buntu mu romb ma vif. Ndax lan? Moom du góor mais rus na ko wax. Loolu lan moo ko gën a métti, rus na toog ñu
Massa. Mais ma chérie, yow tamit beneen yoon éviter ci un mois nga sëye góor aussi. Foofu tamit il faut ñu def fa taxaw seetlu. Un mois amoo temps wu jàng ku góor ki, parce que gis nga jikko yii nii, boo fekkoon dawal nga génn bi tuuti, di nga doon découvrir ban façon nit la. Parce que ci un mois mu doxaan la, yow tamit doo ah lu njig njaag tamit ci nga bokk de. Parce que un mois góor xam la rek mu dem dugal la ci biir këram, kooku naka ngay xamee jikko yi yëpp? Ci biir sëy bi nga koy découvrir. Déjà 10 ans nee naa leen sax xamoo ci jikko nit, mais un mois.
Waa ji xamante woon nañ bu yàgg avant sëy di dugg sama diggante ak moom, mais musuñu génn.
Ma chérie, ma chérie, ma chérie, chaque jour ma wax leen lii, chaque jour ma ne leen bàyyi leen bu ngeen xaritoowee ak góor, xaritoo pendant 20 ans, pendant 50 ans, xarit du génn, xarit du sëy. Bàyyi leen erreur yooyu ngeen di def, jigéen yooyu la ñuy def. Dangay xaritoog nit ci benn koñ wala je sais pas fa ngeen dëkkoon avant, nga dem ba relation am seen diggante, yow xaritoo boobu da nga koy jël nga teg ko en considération, alors que c'est pas le cas. Yéen ay xarit ngeen woon, alors que fii génn ngeen. Génn c'est pas pareil que xaritoo. Erreur boobu c'est pas, def leen différence. Loolu du génn. Xaritoo boobu jël ko paqueté ko nga teg ko nële. Si xaritoo bi jikko ju baax rek dalay wan, parce que génnu leen. Bàyyi leen di def erreur yooyu. Jigéen ñu bari yooyu da ngeen koy def. Non, boo ko laajtee ñaata un mois wala 2 mois, mu ne la déedéet, avant ay xarit lañu woon. Mais xarit bokkut ak relation. Arrêté leen. Xoolal, xoolal, pourtant xamoon nga ko de. Wuy ma, jikko yi, est-ce que mosoon nga ko gis si moom?
Musuma ko gis.
Voilà, c'est ça. Mais tamit beneen bi ci topp mooy deel làmb, ma chérie. Deel làmb dafa am solo.
Dafa amoon jabar, première jabar bi buñ ko laajee la moo tax mu divorcé, mu ne jabar ji bëggul ko woonu jural doom, mu ne jabar ji moo bañoon jural doom, jur doom. Nakate loolu du dëgg. Waa ji moo war a faju balaa moo dugg si jabar, moom xam na li ko dal. Ba pare li ci gënoon a garaaw mooy day tëju di masturbé wu, di seetaan ay film porno. Ma am sama ay preuve yëpp teg ko sama téléphone ma jong.
Wuy ma, tapate leen live bi balaa muy tëb. Ci tëb la jëm, live bi ci tëb la jëm, parce que pareeguñu. Kii xolam moo jeex. Ma chérie, baal ma, mais maa la wàccee parce que li fi nga commencé dugg nii, français yi ngay wax yu rëy yi, sama chaîne la ñuy tëj. Te kaa yi dañ koo war a kaa. Jéggal ma rek, maa la wàccee noonu. Sa xol daf instant yi moom, ton cœur moom, ton cœur bu laa ilaha illa yow doomaraam ji, yàq nga xolu jàmbur ji. Laa ilaha illallah. Allo, courage, beneen yoon làmbal de. Génn gi moom, yow buñ la nee un an, génnal 10 ans. Bon, damay duul, mais 2 ans, 3 ans yooyu. Te tubéy ji dafa am solo, barki alxuraanu karim. Oui ma chérie, ça va?
Allo, Baye Westi.
Oui.
Baye Westi, man problème mu reegu bari laa am. Baye Westi, mënuma wax fulla ak góor ba pare te reetaanuma.
Léegi?
Genre su ma defee lu ma naqari, su ma ñëwee di ko wax sax, ay ree daf koy jàpp, moo tax duñ ma respecté.
Oui ma, tooga ci suuf nga seetaan live bi. Tooga ci suuf nga seetaan live.
Solution laa bëgg.
Ma ne nga toog seetaan live bi. Nee naa leen am na ñoo xam ne dañuy kaa, am na ñoo xam ne seetaan lañ gën a mënee ka yéeg ci live bi di kaa. Bu leen kaawati, toog leen ngeen seetaan. Kii nee na ko yaa xam yaa soxor yow. Allo. Aleykum salaam.
Yaa ngi si jàmm?
Ça va, alhamdulilah.
Waaw, man dama woote woon pour am ay ci dama soxlaa woon jàppale ci benn affaire bu ma dal. En fait man bi ma nekkee xale, bi ma amee vers.
Ak fi kay toll. Mais xarit, réseau bi mu ngi guitare basse de, dégguñu li ngay wax.
Déggoo ma, xaaral. Xëy na li ma kii la.
Yaa may dégg instant bi?
Voilà, fi moom yaa ngi baax nii.
Parfait. Dama doon wax que bi ma nekkee xale, dama jotoon dund ay sàkku bi ma jotoon def, mu nekkoon sama nijaay, sama frère ak sama benn cousin. Léegi.
Frisé bi, baal ma xarit, baal ma, sa kaa niru naag lu danse, baal ma. Frisé bi, ku ci bëgg rek, Chupita Beauty Hair moo koy jaay, mu ngi ci TikTok bi. Waaw, moo ma jox perruque bi, macha Allah. Gis nga temps yi moom perruque bi dinaa ko takk ba ngeen ne ma tekki ñu jëndal la beneen. Ñëwoon ma chérie, parce que bii daf ma jàpp.
Baal ma xarit, ñëwal.
Léegi loolu la woon base bi. Désolé, dama xaw a stressé moo tax.
Non, c'est pas grave, jëlal sa temps, ma chérie.
D'accord. Léegi loolu bi mu xewee, ma màggaale ko ak bi ma jotee génn, bi ma jotee njëkk a génn Sénégal. Bokkut ak fi ma nekk instant bii nii. Ma jot a am kenn koo xamante ne daf ma drogué woon ba pare sàkkuwaat ma. Loolu bi ma amee vers 20 ans la woon.
Après bala sa nijaay sàkko?
Non, après bi ma sama nijaay sàkkoo, loolu maa ngi nekkoon xale. Loolu entre bi may am 4 ans ba bi may am 9 ans la woon.
Waaw.
Loolu sama nijaay la woon, Sama frère, sama nijaay, sama frère ak sama benn cousin.
sama liggéey lu am jom.
Léegi bi ma jógee.
Sa nijaay, sa frère ak sa cousin yëpp ñoo la sàkku?
Waaw, mais ci période yu différente la woon, mais loolu yëpp mi ngi xewee entre bi may am 4 ans ak bi may am 9 ans.
Waaw.
Parce que damaa nekk kër goo xamante ni at bu nekk sama papa dafa doon indi ay ñuy ñëw di jàng si kër gi. Kër gu mag nag lañ yor. Sama papa da doon wax que ah, vu que moom dafa dañ ko jàppale moom ba mu nekkoon, ba mu doon jàng, moom tamit dafa bëggoon a fay naar bi xoromam. Si loolu la woon. Léegi loolu moo taxoon ay góor yu bari dañ fa daan
mu andi leen, waaw, si loolu day am.
Ay cinq wala six góor par année et tout, ñoo xam dañ leen di daan orienté. Léegi bi ma amee 20 ans, léegi ma tukki, ma njëkk a tukki ndax sama résultat yi et tout, ma am, ma jàng pendant un an. Léegi ma am ku ma sàkkuwaat, mais kooku xamante ni man damaa kaa considéré comme xarit. Après ma demoon këram juste pour jaar fa si ndox bi ma joxoon, mu am lu mu si def. Léegi ci loolu ma boole lu ma neex ak lu ma nakari, ma bëggoon dem porter ko plainte, mais mujjutoon aboutir parce que bi ma doon commencé di wax déjà dañ ma doon wax que man maa ko initié. Léegi ma bàyyi loolu mu sedd, loolu metti ma, ma ñibbiwaat Sénégal, ma toog fa. Après ma jëlee ci ëmb. Bi ma si jëlee ëmb.
Ci sàkku bi ñu la mujjee sàkku?
Waaw. Bi ma si jëlee ëmb, mu mujj kaa yàq parce que loolu xamoo fu ma koy waxee, ndax vu que waa police waxoon na que maa ko tey, maa ngi ma xalaat sama ay waajur la lañ wax, dañ naan que dama
Attends, ma chérie, li ngay wax nii dafa grave. Police ñu ne la yow yaa ko tey ci sàkk boobu ñu la sàkku noonu?
Loolu lañ ma wax ci dëkk bi ma njëkkoon a dem. Mais période boobu tamit dafa fekkoon tamit mais muuru affaire yooyu noonu foofu, xam naa ni tamit lu ñu nekkoon ñu raciste et tout. Bi ma ko expliqué benn
Lii du Sénégal de, li muy wax nii du police u Sénégal.
Nekkul Sénégal.
Pour nit ñi xam ko.
Léegi loolu, ci loolu noonu yëpp ba mu xewee, sama xol naqari et tout, mu jóge fa wut inscription beneen dëkk, ma dem ci beneen dëkk ba. Léegi mooy dëkk bi ma nekk présentement nii. Fekk entre temps maa ngi nekkoon ak benn waay boo xamante ne defoon nañ environ 5 ans ba 6 ans de relation, ko xam dama doon xaar à mu takk, à ce que mu takk ma. Léegi tromperie dugg fa, ma jot ay vidéo yoo xamante ne da doon def naka su dul noonu ak jigéen ñi. Ma gis ko daf ma sàcc xaalis bu bari parce que dama ko defaroon benn compte, vu que dama doon wax que ah, vu que daf ma bëgg a takk, que man moom am na fu ñu war a dem. Il faudra que ñu jàppalante ndax mu mën maa fekk si, ndax moom dooleem eggul foofu noonu. Moom maa fekk si ñu mën a sëy fi et tout. Ndax sama lépp si moom laa ko tegoon, sama confiance, sama lépp lépp si moom laa ko tegoon, vu que moom kese laa xamoon comme góor. Àdduna dem ba si biir mu trompe ma, trahir ma, sama xol jeex, ma am naqaru xol, ma am naqaru àdduna ba benn feebar bu xaw ma ndax mën naa ko wax terme bi si tubaab, tubaab bi di ko woowee trouble dissociatif de l'identité. Léegi loolu bi ma ko diagnostiqué, fekk dafa tombé loon ma doon bëgg a rey sama bopp, di naan ay garab et tout, wala di dagg sama bopp, di wër leen loo xam ne daf may day métti.
Ngay scarifié wu.
Xol bi exactement.
Waaw, mooy ngay dagg sa bopp nii daal di, waaw kay.
Loolu la. Léegi loolu ba mu xewee, ma toog benn période, ma fiñ ma doon fajee, ñu ne ma que ah, lii boo bu ko def, parce que des fois dañ ma daan dénoncer, ñu ma daan téye ci centre yu ñuy téye dof yi lu yàgg, parce que dañ doon wax que man ça n'allait pas, il faut ñu jël ma en charge et tout pour mu bañ a rey sama bopp. Léegi ba ma parvenir ba génn fa, ma xool ban beneen moyen laa mën a évacuer.
Wax naa leen lan mooy scarification. Mooy boo daam ñoo xam bu ñu amee métit, parfois dañuy mel ni comme si métit bi, xaw ma li ñuy dund ñoom daal lañ koo mérité. Du coup dañuy jël lañ set, am na ñoo xam lañ set la ñuy jël di dagg seen bopp fu ne, dañuy dem ba waaw, di def seen bopp yu métti daal. Après da ngay gis yu gudd rek la ñuy sol pour mën koo nëbb.
Exact, loolu la woon nag. Moo tax su ma daan liggéey dama daan sol lu gudd, dama daan du ma bëgg di won nit sama yaram et tout. Mais bi ma demee, bi ma daan dem hôpital bi ko su ma daan def, su ma daan jéem a xaru, jéggalu si kàddu bi, su ma daan dem suñ, parce que dañ lay summi, Suñ la summee, ñuy gis ñu nekk ak yow, il faut ñu téye la fi parce que ni nga nekkee baaxul, ni nga nekkee jaaduwul. Léegi ak bi ma joxee garab ba ma xaw a stabiliser wu ba génnaat. Après sama ex bi reprendre contact ak man, mais ak li ma defoon yëpp mënu ma ko woon bëgg. Loolu man métti ma, mais dama doon téye sama xol parce que mënoon naan que dama kaa bëgg alors que waruma ko, waruma vraiment. Peu importe nit ki loo ko bëgg-bëgg ba am na yenn yoo xam ne waroo ko bàyyi mu jàll.
Dëgg la.
Léegi bi ma toogee man ak moom ñu toog di wax et tout ça, may xool ba nan.
En parlant de xale bu góor. Alhamdulilah, billaay yow Ramatulaay.
Dëgg dëgg.
Xarit, dindil haut-parleur boobu nga def.
Alors.
Waaw.
Ça
Ça va bien.
Dëgg dëgg.
Li ma gën a bañ lii ci la bokk, góor guy lemm lemmee, j'aime pas. Allo?
Waaw, maa des.
Oui. Ça va, alhamdulilah. Mais xarit, fi nga nekk bëri na bruit la ilaha illallah. Non xarit, bii du baax, jéggal ma ko. Nga def sa photo yaay bu rafet nag, macha Allah. Mais bii baaxul, xam naa kaa bu danse, parce que góor ñi lu danse rek la ñuy andi. Fi nga nekk dafa bëri bruit, làqatul nga woowaat ma. Allo? Oui. Non, voix bi neex na, mais nuyoo namme gi dafa bëri, na wàcc. Allo?
Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Ça va et toi?
Pourtant am na góor yu baax de, ndeysaan.
Wàccal yow.
Am naa kenn ku ma yóbbu resto keroog. Mais bis doomu def damay kaa.
Wàccal, sa kaa bi ni mu commencé ci boppam moo neexul ci suuf. Yow da ngay caaxaan te ñun dañuy kaa. Allo?
Allô?
Oui.
Ma bestie, ça va?
Ça va et toi?
Alhamdulilah.
Bàyyi ma ndey Kumba tons lay ruube foofu, gis naa ko, maa ko faalewul. Moo tons nañ teg na leen li faalewu ma leen pour le moment. Tons maa ko may liberté provisoire. Waa ñëwal ma chérie.
My bestie, dama am cas boo xam ne dama bëgg daal ku ma ci xelal. Ndax man maa ngi am 34 ans. Dama teel a marié wu nag. Ba am naa ci doom, ñaari doom yu góor. Mais sama yaay dafa gaañu depuis 2013.
Massa.
Léegi nag Yàlla dafa def dama naa la yónnee sama photo, nu ma jigéen war a mel rek. Mel naa ko, macha Allah.
Macha Allah.
Mais depuis ma divorcé 2015 daal, jëkkër ji ma doon sëyal lañ may wax, wóoruma nag. Ndax man gëmuma sëriñ. Gëmuma ko, mais dañ may wax toujours que dafa am lu mu la def, dafa am lu mu la def. Tey mën naa am ku nekk. Mais duñu yàgg. Ba Yàlla daf ma boole temps yi passé benn kilifa, waaju kilifa. Waa ji nag day yëngu ci affaire ay liggéeyal nit, ñaanal nit. Bi ma ko xamee nag, moom nëbbuma ko, wax fa dëgg Yàlla, daf ma xamal ci lii laay liggéey. Dafa am jabar, te moom jabaram bëgg na jabaram, macha Allah, mais jabaram daal benn côté rek moo tax muy doxaan que jongewul, te moom daf ma bëgg a def ñaareel. Te lépp ci fulla nag la ko teg, deful dara ñàkk fayda, macha Allah. Ndax man naa la yónnee sama vidéo, dama doon jigéen boo xam ne dafa am lu may bañ.
C'est-à-dire?
Mais daal du ma nangu comme ay ñëw fo, même su li ma tas, ku ma ne am naa doom sax doo ko gëm, danga naan bul catu sa bopp. Ndax man ay affaire fo yi dunduma ko. Dunduma ko. Waa ji daal, may besti, da daan ñaani, suy ñaani man ak moom sax quelquefois dafa may jël si ñu ànd. Ba benn jour rek, may besti, waa ji daal xëy suba rek indi coow, wax ju ba kenn xamul daal, man ak moom sama diggante lu ci nekk.
Waaw.
Te wax man li ma bëgg daal, may besti, dama xamul ndax moom toujours day wax jabaram daf ko am fu mu ko teg, dafa am fu mu teg jabaram, mais du ragal jabaram. Mi ngi ma fiy toog loo nag ni lu mu bëgg lay def, duma génn, duma dem sa sport yëpp dama arrêté loo, ndax nee na naa toog fu ma war a toog ba moom mu ñëw ñaan si ma. Ma la doon laaj nag ndax loolu dina mu aboutir ci dara, waaw wala déet?
Ma chérie, je sais pas ba xam c'est le fait que nga toog lu yàgg, amoo kenn ku la ne dama laa Moo tax nga ngoy ci waa ji rek. Wala c'est comment?
Non, damay am moom ñu may bëgg, macha Allah. Mais man sama caractère daf may damay dégager caractère boo xam ne am ñoo xam ne amuñu fitu sax di wax ak man, mais ku ne dama koy gis, mais Yàlla daal day def duma intéressé wu ci yow. Soo may wax waxu bëgg sax, duma ci intéressé wu. Mais nag waa ji moom, Yàlla daf ma booleex moom, wax fa dëgg Yàlla, ñu nekk defuñu nag daray ñàkk fayda, Yàlla rek laa ci def seede. Mais kilifa la te mat na li mu doon. Mais problème en est que moom tey su ma ko tàggoo danaan bul dem, su ma nee fii mu ne doo dem, bul dem. Moom daal day préféré man ma toog benn place rek, moom muy dox doxam. Te man aussi loolu dama ko gisee benn dem ba gis ni est-ce que lii du sama pertement aussi.
Moom muy dox doxam, cela veut dire?
Moom day nekk këram ak jabaram, du doxaan beneen, du nekk di doxaan ndax kilifa la. Mais bon, moom daal day bëgg man fi ma toog rek ma toog. Moom sama bëggee woote mu woo ma, su ma ko woowee dina mu wuyu toujours. Nag mi ngi ut samay nouvelle te temps lu mu gàtt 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 dina taal oto ñu xool ma soog a ñibbi waat.
Boo nee day bëgg ngay toog, cela veut dire du bëgg ngay génn di dem di gisi say xarit, di dem di doxi say soxla. Moom daal day bëgg moom day nekk, ma chérie, gis nga, day leen tàmmal góor lu baax. Parce que yéen yii ngeen di def, bëgg ku góor wala bëgg ku jigéen dina la tax nga dugal sa bopp ci bëgg ku góor sax laa, parce que ñun jigéen ñi ñooy faral di def yii nii. Da ngay bëgg góor ba egg ci lool, comme bëgg nga ku góor ki takk la, bu defee, même bu defee lu la neexul sax, da ngay dëgg bal bi. Alors que ci génn bi liñ naan lu feeñ ci sëy bi nuyoo woon na ci ngoro bi, dañ koo fayul, loolooy problème bi. Parce que yow déjà man munoo takkagoo ma sax nga bëgg maa noot buum ci baat di ma diri ba samay xàppataat jeex. Pourquoi takkagoo ma naan ma bul génn, bul xooli say xarit, dox bi ngi dafa bëri, di ma contrôler, te yow yaa ngi noonu di def sa vie daal, te man lijjantewu ma la luy nayu li yow. Après yow nga xam ne kii ku góor kii li mu commencé di def nii, bis bu ma takkee, te ci génn kese la lay def nii de. Kii, imaginer bis bu la takkee lan la lay wax? Ça veut dire marché sax doo fa am droit dem.
Surtout, surtout.
Doo am droit am xarit, doo am droit am àndandoo, doo am droit xooli. Yow daal fuñ la ne xoolal fii rek ngay xool, ndax day mel ni ay bëtam ngay xoolee.
Ndax nee na sport bi tey su ma demee salle bi may def, góor ñi dañ lay xool, dañ luy doyee def. Moom daal côté boobu lay waxee toujours.
Yëfu doyee di yooyu Ay boo demee salle de sport, góor ñi dañ lay xoola.
lay wax.
Xarit yii mooy andi nga génn dem marché ñëwaat sax ñu foog ne góor ña jeexal nañ la. Bàyyi leen bu ngeen gisee yoo xam ne ci génn bi baaxul. Jigéen da ngay am sa fulla, am sa fayda. Nee naa leen jigéen bu fi ñàkk fayda, góor da la ciy jàppale. Yéen jigéen ñi genre yii nii, bu ngeen foogee ne, parce que man je sais pas, yow sa genre gi da ngeen di foog ne bu dul kii du keneen. Moo tax nee naa leen à chaque fois di leen bëggee ak xel. Gis nga, boo bëggee ak xol, sa mbëggeel da lay gaañ. Amul leneen, parce que doo gis. Am na benn cas bu ma leen di waaj a nettali nii, cas bi def naa ci vidéo, dinaa leen ko dugalal. Kooku tamit problème cas du ko gën a diis, ndax moom it mbëggeelam la toppoon, waaye mbëggeelam bi mu topp moo ko andil problème yu nganda nganda yoo xamante ne non, bu ma la ko waxati sax lu doy waar. Vidéo boobu moom tamit. Moo tax bàyyi leen di bëgg góor ak seen xol. Nit ki da ngay bëgg ak sa xel, mooy tax duñ la dugal ci yenn yi nga xam ne bëggoo ci dugg, duñ la defloo yu doye di yooyu di la ñàkkal fayda. Nee naa la yow boo foogee ne yow boo melee noonu, lu la góor wax ne la mur bi sax vertul, dafa noir, nga xool mur bi mu vert, nga ne ko góor ki noir na parce que bañ nga ko frustré, kenn du la fullaal. Nee naa la xoolal jigéen bi nga xam ne ñaar ñi ngi ci biir néegu sëy, kenn ki dafa am fulla ba dama ne la jëkkër ji bu ko respecté mu respecté ko, bu ko joxul cër da koy wan carrément ne sëy bi man ak yow ñoo yam. Nee naa la góor gu taxaw naan la jigéen ak góor mënuñoo yam ci sëy, ku góor kooku mu ngi lay wan ne boo duggee ci sëy bi dina la contrôler, xuusmaa ñàpp la lay def. Sëy bi ñoo ci yam kiif kiif. Dama ne la ëppale woo ma franc yotaa, ëppale woo ma ko ci sëy bi, man tamit pareil, kiif kiif. Loolu na leer ci seen bopp yi. Góor du rek parce que yow suñu ñeneen ñu arriéré, ñeneen ñi nga xam ñu ngi dund temps maam ba léegi, fekkewu ma ko, damay dul temps maam yooyu. Lu la sa borom kër wax nga ne gongo, avant sa borom kër di wax sax nga ne ko li ngay waaj a wax noonu la, fekk dégg goo li muy wax. Loolu avant la. Dama ne la sëy, tànk yaa ngi jàpp ne ku góor kii Lépp lu mu def nga dëgg ci sa tànk, sinon bi yow safara nga jëm. Yaa ngi ci erreur, ma chérie. Sa sëy boobu du dem. Dina la yàgg noot buum ci baat di la contrôler. Sëy bi yow ak sa borom kër yéen a yem. Génn bi aussi c'est pareil. Boo gisee ci génn bi copain copine ngeen, na lépp leer avant ñuy dugg ci sëy bi, ma chérie. Surtout góor gu commencé di la def nii, won ko carrément que ne yow doo ko ñuy contrôler, ma chérie. Ci génn bi du la contrôler, soit mu bëggee la noonu, soit mu bàyyi mu sedd. Bu dul moom di keneen, ma chérie. Man noonu laa mës a fonctionner. Ku ma mës a génn, lii laa la wan. Bu dul yow di keneen. Man danga may sonal ci génn bi sax, ma jël la paqueté la ba nga ron. Moo tax sama copain yu bëri loolu lañ ma doon wax: yow bëggoo kenn. Loolu lañ ma doon wax, parce que man dama lay wan carrément ne am la ak ñàkk la wóor na kii maye moom laa yemale. Boo réglé wul sa bopp bëgg maa contrôler, déjà man bëgguma ko mu contrôler. Ay géggee na wala nga woo ma téléphone, décroché wu ma rek nga foog ne nuñ koy waxatee, man góor laa nekkaloon moo tax woo ma la, nga bëgg maa andil attroupement. Ma ne la hee ba nga wuy ma. Ma ne la du église de, du église, du jàkk, du guro, du petit cola. Damaa bëgg nga régler laa la wax. Muy yéenam. Aw ma droit dem fu ma neex, aw ma droit nga woo ma. Moo tax foofu ci génn bi nga war a won ko carrément ne yow doo genre jigéen ñooñu. Mën nga nekk ak sa jabar di def lu la neex, di génn di def lu la neex. Man bu ma génnee nga ne ma du noonu, takk goo boo doon takk nga sax ñu mën a wax. Waaye takk goo ci génn kese nga bëgg maa contrôler. Yow luy ndeyu lii, yow koy contrôler man? Ah, jëkkër sax contrôler wu ma, wax ma la ak far. Xarit, génnal ci lii nga ne de, régler lii balaa muy trop tard. Dama ne la génn googu ngay bañ sax moom laay def. Ba ma xool yow nooy def ba xam génn bi da nga koy arrêté wala takk gi da nga koy valider. Ma nga moom moo une bonne fois pour toutes. Luy lii.
Tout inchallah. Merci ma bestie.
De rien ma chérie. Yéena n'importe quoi. Góor gu lay nekk fii naan waaw jigéen day topp ndigalu borom këram. Dama ne la borom kër aussi day topp ndigalu jabaram. Góor yooyu ñooy góor yu foog ne ñoom àjjana ñoo ko moom. Waaw, bu jigéen bu ñu décidé sa jabar bu deful naka, yow boo defee naka su dul noonu sax, sa jabar dafa war a lem ay oomam ci suuf di la baalu àq. Ñooñu pour ñoom ñoo moom àjjana.
Allo?
Oui, n'importe quoi.
Ma bestie, ça va?
Ça va et toi?
Ça va bien. En fait, man de dama amoon benn problème.
Dindil laay boobu nga jàpp, ma chérie, nga fay ventilo bi s'il te plaît. Voilà.
Allo, yaa ngi
Parfait, waaw, maa lay dégg, waaw.
En fait, man de dama jommi trop. Dafa am benn xale bu góor boo xamante ne dama ko bëgg. Man.